Ayca am internet, maa ngi leen di ziar bu baax a baax ci lu ngeen ne namm naa leen. J'espère que yéen a ngi ci jàmm bu baax a baax. Dalee nag jàmm ci seen actualité kawteef. Mbokk internet yi, tey nag ma indati ay kawteef rek yu nga xamante ne si ni nag yu doy waar la rek te daal di xew fi nga xamante ne si nag mooy ci réew mi. Bi ci njëkk nag bi ma leen di indi, mbokk internet, su ngeen nee kawteef rek ma daal di leen ko indil la. Mbokk internet nag, histoire bi ki ko jottali moom nag nee na ci ab morgue la doon liggéeyee. Morgue bi mu doon liggéeyee nag, moom nee na comme dafa jàng, amoon na salaire bu baax, dafa nekkoon di nettoyer li nga xamante ne si mooy tiroir yi, mooy tiroir à glace yi nga xamante ne si nii fa la ñuy congeler néew yi. Moom loolu la doon nettoyer, di désinfecter li nga xamante ne si mooy table yi, maanaam bu ci néew tëddee ba jug mu désinfecté ko, nettoyer sol bi ak yooyu noonu. Te it nee na aussi daan na déplacer néew yi bu fekkente ni brancardier bi dafa jàpp wala affaire yi xat ak yooyu, daan na ko jàppale ñu déplacer li nga xamante ne si mooy néew yi. Nee na nag bés jot, benn bés ñu indi fa benn xale bu jigéen. Nee na xale bu jigéen bi mu ngi toll entre les 23 24 ans. Ñu ne nag dafa def choc, mais moom nee na li ko jaaxal mooy xale bi moom dara daggul ci yaram bi en fait, mais nee na dafa def choc. Mais nee na xale bi mu ngi taaru taaru boo xamante ne si boo ko xoolee di nga ko xoolaat tellement que da nga naan kii est-ce que en fait dafa dee wala. Nee na moom gëmul woon ni sax en fait xale bi dafa dee. Nee na muy jaabante à chaque fois bu ñëwee xool daal di demaat. Nee na mu am lu muy yëg loo xamante ne si daal daf ci sax mujjee rus. Nee na bu duggee ci morgue bi xool xale bi, muri xale bi xool ko, nee na yaram bi weex tàll, mu xees, set, rafet, ah ñu ni daggul fenn fenn fenn. Moom comprendre alors kon accident bi nan la demee. Nee na muy jaabante, nee na bu jékki-jékkee ñëw dugg rek juste rek pour mën a nettoyer dara, te alors que lépp set na, mais day dugg nettoyer tiroir pour mën a xoolaale xale bi, nettoyer sol bi, wala mu jéem a yëkkati xale bi, pousse table beeg yooyu noonu. Nee na yooyu noonu yëpp def na ko juste rek ba ñëpp ñibbi, bàyyi ko fa ak moom. Mbokk internet yi, kawteef fa mu mujjee ak xale bi mooy tëdd ak xale bi ci biir morgue bi, te xale baa ngi gaañu. Xale bi dundut, accidenté, ñëw ci morgue bi mu xool ko daal, xaw ma xem même xaw ma nu ma ko mën a tuddee. Nee na xel mi ne ci xale bi, mu far yegg ak moom. Te nee na dafa doon làmbaatu nii rek, di caresser nii rek, mujj gi mu sori ak xale bi, ndogal dab ko ci, mu tëdd ak xale bi. Nee na nag bi mu tëddee ak xale bi, mbokk internet, nee na mu yëg lu bizarre, loo xam ne mosu ko yëg ak nit kuy dund en fait, mu sentir ko. Moom loolu la wax. Nee na nag xale bi dafa sedd, xam nga yaramu nit ku dee da ngay sedd. Nee na xale bi sedd na, affaire bi sedd, mais en fait yëg na lu particulier xam ne mu mel ni comme moom ak xale bi dañoo mës a xamante, dañoo yàgg, affaire yooyu noonu. Nee na nag bi mu paree mu ruus, nee na mu am culpabilité ba bëgg a dee aussi tamit ci li nga xamante ne si ni def na ko ak xale bi. Mais mbokk internet yi, kaawteef bi mooy li nga xamante ne si moo topp ci affaire yi, parce que nee na après par la suite dafa dem mu dem sax un mois après, 2 mois après, nee na mu bàyyi ci morgue parce que dafa ruusoon li nga xamante ne si ni def na ko. Mais nag problème bi mooy nee na mu amaat fi beneen copine ku jigéen koo xam ne si mu ngi doon génn ak moom. Nee na bi muy génn ak moom, mu tëdd ak moom, kooku noonu génne ay je sais pas, asticot, voilà, asticot mooy sax yooyu noonu. Nee na mu nàcc génne ko ba pare ñàkk bakkanam. Nee na affaire bi choqué ko en fait, mu ni bon, c'est temporaire wala boog nii la affaire bi demee rek, dafa tombe tombe waral ay gaaf. Nee na mu bàyyi kooku toog quelque temps après, ki mu génn lat même scène daal di ko ci dalaat, te même chose la, xale yi dañuy nàcc, suñu nàccee ba pare ay asticot génn, bu paree en fait da ngay dee. Waaw, da ngay mel ni daal da ngay am lu lâché ci yow, après da ngay dee. Nee na ci noonu nag mu ni ah lii nag kon lii ma defoon ak xale bee la, mais nag peut-être c'est temporaire, maanaam nag benn temps la rek, dafa am benn temps boo xamante ne si lii daf may dal, après dootuma dal. Nee na troisième xale bi, mbokk internet yi, moom sax après réccu na. Nee na troisième xale bi aussi tamit même chose dalaat ko ci, mu génn ak moom ay quelque temps après mu tëdd ak moom. Bi mu tëddee ak moom aussi xale bi saigné, ay asticot génn, mu daal di ñàkk bakkanam. Nee na nag ci la xam ne que lii c'était pas naturel. Mu ni nag moom daal kon pare na si affaire u jigéen, pare na si affaire kii yi nii, mu génn ci ba set, raxas ci loxoom. Nee na nekk ci kiiwam, nekk daal di dund ak ontam ak solitude am. Nee na am beneen liggéeyam, kon ne di liggéey, di dund dundam. Nee na Yàlla def mu toog 4 ans génnut ak jigéen, sekkut ak jigéen dara, jotewul ak jigéen dara. Nee na aussi remords bi aussi commencé di wàññeeku ba mu jàpp ne que sax en fait dafa deñ. Nee na mu taseek beneen xale bu jigéen boo xamante ne si xale bu sell la, xale bu yiw, ibaadu, yaa seyda, jàng Alxuraan. Nee na bi mu taseeg xale bi, xale bi bëggal ko boppam. Léegi nag moom mu ni nag moom du jël xale boobu di ko entraîner ci li nga xamante ne si nag mooy problème yi mu nekkee. Mu jël xale bi, yaa seyda bi expliqué ko li nga xamante ne si ni nag mooy moom li mu dund ak xale bale.
Nee na kooku dalal ko ne ko suñu borom bëri na sutura, te lépp lu nga xamante ne si suñu borom mënu koo teggil jaam bi ci nattu rek amul. Nee na moom aussi tamit mu gëm loolu, mu gëm ni que li ko yaa Seyda bi wax loolu dëgg la. Moom tey jii amaana bu sëy ak yaa Seyda bi mën na ko ci muccal. Nee na mu daal di sëy ak ki nga xamante ne si mooy yaa Seyda, parce que kooku du nit ku ñuy caaxaanal. Ñeneen ñëpp da doon caaxaan ak ñoom, ci ay caaxaan la ñooñu deewee bien sûr. Léegi nag mu marié ak ki nga xam ne mooy yaa Seyda. Nee na bi ñu marié ñu sekk, dara jotu ko, dara jotul yaa Seyda. Nee na ba affaire bi commencé di dalal xelam, mu naan moom sax kon di lii deñ na, malédiction bi deñ na, en fait coow lii nii deñ na. Nee na yaa Seyda bi ëmb. Nee na bi mu ëmbee, ndeysaan, mu kontaan. Nee na xel mi dal. Nee na ba accouchement bi di waaj jot, nee na moom ak xale, moom ak yaa Seyda bi mooy jabaru Ibadoom bi, nee na dañoo tëdd ci seen néeg. Bi ñu tëddee seen néeg, ñu sekk li ñuy sekk ba pare, fi ñu sàngoo noonu, nee na mu xëy fekk néeg bi xeeñ xunn xunn xunn, mu yëkkati fekk ne que asticot yi génnaat na, saignement bi amaat na, te fekk na que kooku mu ngi ëmb ndeysaan, ba pare daal di ñàkk bakkanam. Kawteef, waaw, kooku ñàkkaat bakkanam, alors que moom dalaloon na xelam, parce que nee na 4 ans plus tard la toog, ah, sekkul ak jigéen dara, deful ak jigéen dara, ba mu taseeg xale bu jigéen bu jullite bi, kooku dimbali ko, teg ko ci yoon. Nee na mu yaakaar ne affaire yi jeex na. Nee na bi kooku ëmbee, bi mu sekkaat ak kooku noonu, kooku aussi ñàkk bakkanam, même phénomène, sax yi génn, deret bi génn, après mu ñàkk bakkanam. Nee na boobu sax police dañ ko cee suspecté ba mujj ko caa jàpp, yaakaar ne moom moo far jabar ji. Nee na bi ñu ko jàppee nag yóbbu ko, nee na bi ñu ko tëjee après ñu génne ko, parce que xam nañ ni que reyu ko. Bi mu ko génnee, parce que certificat médical bi génn na, autopsie bi ñu wane ni que voilà, am na lésion, affaire yooyu noonu daal lu rompre ci moom, je sais plus, mais waxuñu exactement lan la. Nee na ci noonu nag mu génn. Nee na ndeysaan moom bi mu génnee nag jamono ji, neen moom dafa toog rek di xaar Yàlla, parce que moom xam na ne que nee na dundam amatul sens, te it mënatul dund dund bu normal, te képp ku nga xamante ne si nii entraîné la ci affaire de mbëggeel wala mu dugale ci ay affaire de rapport sexuel rek, dina la daal di faagaagal. Nee na moom li ko métti mooy victime yi nga xamante ne si nii def na ko ci, parce que bu sañoon amaana loolu noonu du ci am. Moom neen dafay jéggalu ñi nga xamante ne si ñoo ci ñàkk seen bakkan, surtout deux premières yi, parce que moom nee na au début moom xama xalaatul woon ne que en fait li mu sekku nag néew bi moo tax tey ji ku mu sekk rek nga dee. Moom nee na au début xalaatul woon loolu, moo tax mu nekkoon di enchaîner naan non, ndagalu Yàlla la, dugg na fi, génn fi. Mais nag bi mu gisee ni que symptômes yi benn la, da ngay saigner, ay sax génn ci yow, bu ko defee nga ñàkk sa bakkan à chaque fois bu tëddee ak yow. Nee na nag ci la door a comprendre que ni kon lii en fait malédiction la, waaye it dafa am rapport ak li nga xamante ne si ni nag moom la sekkoon ak néew boobu nga xamante ne si nag boobu bi muy nekk ci morgue bi di liggéey, mu ngi ko sekkoon ak moom ndeysaan. Mu nekk nag histoire bu triste, bu xaw a yéeme quand même, parce que tamit c'est pas commun, du chaque jour ngay dégg kawteef bu ni mel. Mais moom moo jotal histoire am ba pare nag di baalu. Moom nee na ñi muy baal mooy victime yi nga xamante ne si nii nag def na ko ci, parce que moom moo leen yóbbee ñu ñàkk seenuk bakkan, surtout ñu nga xamante ne si ni takku leen woon, ci ay caaxaan képp la ñu nekkoon ba fax ñu ñàkk seenuk bakkan. Moom nee na à chaque fois dafay xalaat ñooñu, te bu xalaatee ñooñu rek dafay am li nga xamante ne si mooy remords. Moom nag nee na àddunaam dafa yàqu te bëggatul yàq àdduna kenn kenn. Nañ ko bàyyi mu toog, bu ko defee bu toogee rek jàpp ñàmburam ba suñu borom soxla ko daal di koy jël. Mais moom nee na affaire de jigéen ak affaire de yii nii pare na si. Te it culpabilité bi nga xamante ne si moom la dund, culpabilité bi muy am ci tim néew bu innocent koo xamante ne si xale la, nga fekk ko daal di koy tëddee, moom nee na culpabilité boobu dootul mës a denc ci àddunaam. Ak culpabilité aussi tamit le fait que xale jigéen yi daal di ñàkk seenuk bakkan ci le fait que ni dafa tëddee néew ba pare tourné tëddee leen, ba kum ci tëddee nga nàcc génnee ay asticot ba pare daal di ñàkk sa bakkan. Moom nee na loolu amaana xam na ni que daf koy topp ci giiru ko dundam. Ndeysaan nag liggéey ci morgue nekk lu doy waar loo xamante ne si nii nag à chaque fois rek dañ naan ko amul bàmmeelu biir, ku amul sutura mënoo ko, parce que nee nañ ci sang néew wala ci def ay yëf ci ngay gisee lu ne. Mais nag dafa war a fekk nga maandu, nga mën a jàpp sa ñàmbur, loolu moo la ciy mën a suturaal. Bu ko defee ngay mën di téye sa gémmiñ ba loo fa gis doo ko mënti di wax, parce que amaana mën ngaa gis loo xamante ne si ni tey jii nii mooy noonu. Ndeysaan am na benn histoire bu ñu doon nettale bi ñu nekkee xale, ñu ne benn sangukatu néew moo ko dundoon, que moom dafa doon sang benn néew. Bi muy sang xale bu jigéen bi, mu jël loxoom teg ko ci kaw nakk xale bu jigéen bi rek, mu ni ay kii aka mënoon njaaloo. Nee na loxo bi càng fa. Nee na ba ay ñu nga xamante ne si ñooy firi ak def, maanaam ñoo xamante ne si seen aliwo sori na, ñoo ko mujjee ñëw foofu noonu sauver ko fa. Amaana loxoom boobu mënoon naa càng foofu. Mais maanaam loolu li muy firndeel mooy que nit boo nekkee ak ay néew ñoo xamante ne si suñu borom jël na leen, da nga war a maandu, war a xam nooy doxali ak looy xool ak looy wax.
Amaana di nga gis lu doy waar lu ne à chaque fois, mais waroo koo wax. Di nga dégg lu doy waar lu ne, mais waroo koo wax, parce que en fait parfois aussi nee nañ seytaane lu baree bari dafay nekk ci koor yi solu ci. Des fois ñu jooy, des fois nga gis ñu reetaan wala ay affaires yu bizarre, mais it waroo wax. Loo xamal ki faatu it, boo ko mënta séedeel lu rafet, danga caa war a jàpp sab ñàmbur, mais waroo taxaw ñuy dégg nga naan diw njaaloo la doon def, wala diw aka bonoon, wala diw lii wala diw laa. Amaana loolu noonu rafetul. Mbokk internet yi, coow lii lu ngeen ci xalaat rek, bind leen ma ko ci commentaire yi, parce que kawteef doy na waar it, waaye it bii kawteef tamit lu doy waar la vraiment. Bind leen ma ci commentaire yi lépp lu nga xamante ne si xalaat ngeen ko comme repenti, maanaam bu ko defee moom mën naa répandre repentiru autant ci kanamal boroomam, suñu borom mën na koo jégal, parce que tamit yërmande suñu borom yaatu na trop, yaatu na trop trop. Nit def na lu gën a rëy te suñu borom dina la jégal. Kon man jàpp naa ne su jégaloo rek, suñu borom subhaanahu wa taala mën na koo daal di jégal. Boobu nag, mbokk internet yi, mooy kawteef bi njëkk bi nga xamante ne si moom laa leen indil. Mu nekk kawteef nag, ah, parce que doy na waar quand même. Bi ci topp nag, mbokk internet yi, ñu wax ci wàllum benn coow bu nga xamante ne si nag ab actrice la bu ñu daal di piégé. Ndaw si dafa am benn faussaire boo xamante ne si mu ngi tudd FG. FG moomu nag, moom dañu ko teg loxo. Li tax ñu teg ko loxo nag, ndaw si ma leen di wax moo ko porté plainte. Coow li nag ni mu demee mooy Dee Diallo dafa jóge Kolda. Ku ne xam nga ci nag xale jigéen yi jóge Kolda, macha Allah, dañuy rafet, dañuy xees, am ay trait yu fiin yu rafet, pël yi macha Allah dañuy rafet. Ci noonu mu jóge Kolda ñëw Dakar. Bi mu ñëwee Dakar, dugg ci réseaux sociaux yi rek, commencé xaw a sob. Bi mu duggee ci réseaux sociaux yi nag, ci la taseeg waa ji, ci la xamanteeg moom. Bi mu xamanteeg nag borom réseau ki ne ci réseaux sociaux yi, kooku ne ko: "Yow de da nga am profil, maanaam sa jëmm, sa bind, affaire yooyu noonu, yow mën nga nekk actrice. Waa man dama nekk producteur, waa Marodi, man maa leen di tourner affaire yooyu." Alors que moom ci jëmmam dafa utiliser li nga xamante ni sax nag mooy turu Marodi, parce que waa Marodi xamuñu ko, n'est-ce pas? Bi mu waxee loolu, daal di tourné ne ko: "Man dama lay boole ku ñu naan Souleymane, xawma Ousmane Ndiaye, ku ñu naan Ousmane Ndiaye. Autant su ma la booleeg Ousmane Ndiaye, Ousmane Ndiaye mooy directeur de production Marodi." Alors que Ousmane Ndiaye, ça n'existe même pas. Ousmane Ndiaye moom moo ko créé beneen numéro fictif boo xamante ne si moom la jox Ousmane Ndiaye. Ousmane Ndiaye di message xale bu jigéen ne ko: "Yow, ñun da nga am profil bi ñu soxla. Bu ko defee nag, da nga ñuy envoyé sa ay photo shooting. Boo ñu envoyé sa photo shooting, ñu xool, yaa ma gën a xam, ñu xool exactement." Léegi nag mu commencé moom di def ay photo shooting, di leen ko envoyé, di ko envoyé Ousmane Ndiaye mi nga xamante ne si ni gëmloo ni ko moom mooy directeur de production bi. Ci noonu kooku jékki-jékki ne ko: "Léegi da nga may envoyé ay vidéo ak ay photo nude, maanaam yoo nii dung yaramu neen." Mu ne ko: "Ah." Mu ne ko: "Waaw, actrice yëpp jaar nañu fii, ñi siiw ñëpp jaar nañ fii." Mu ni: "Ah." Mu ne: "Waaw." Ndeysaan, ñàkk a nand aussi, ñàkk a comprendre xale bu jigéen tamit vidéo, ay vidéo nude, parce que tamit série boo gis ku ne dungu loolu mosu goo ko gis, n'est-ce pas? Mais moom it ci ñàkk a nand peut-être mu envoyé aussi ay vidéo nude am. Bi mu envoyé ay vidéo nude am, léegi nag waa ji woo ko, waa ji ko njëkk a xam woo ko ne ko: "Léegi da ngay ñëw sama kër, bu ko defee ma defal la ay vidéo." Nee na bi mu ñëwee ci kër waa ji, waa ji ne ko: "Léegi kii Ousmane Ndiaye la." Maanaam waa ji ne ko: "Man la Ousmane Ndiaye daal." Ci kaw gàttal ne ko nag: "Léegi il faut nga sekk ak man, te booy sekk ak man il faut ma filmer ko." Nee na xale bu jigéen ne ko: "Lu tax may sekk yow?" Mu ne ko: "Waaw, parce que actrice yëpp fii la ñu jaar, lii yëpp ci kii bi la bokk rek, ci casting bi la bokk. Te Marodi buñ la fa jëlee, di nga fa am poste bu baax, di nga fa am rôle principal bu baax. Bu ko defee yow ci sa jëmm ñëpp dinañ la xam, di nga siiw te di nga am xaalis bu baree bari." Ndaw si gëm affaire yi ndeysaan rek ba tey, ci naxa naxa rek mu gëm yëf yi ba tey. Bi mu gëmee loolu nag, waa ji tëdd ak moom ba pare filmer ko. Ndeke moom foofu la àddunaam yàqu en fait. Bi ko waa ji filmer, bi ñu ko filmer ba pare, waa ji dafa def heure bu ko soxlaa rek dàbbali ne ko: "Ñëwal baa ma publier vidéo yi." Commencé di ko ci chantage. Ndaw si tamit jooy ko fu ne, mënu ci dara, mu koy chantage. Waa ji à chaque fois bu ko soxlaa daf koy woo, te ndaw si elle est obligée mu bàyyi li nga xamante ne si mooy ay yitteem, mu daal di ñëw wuy ji waa ji. Waa ji def li muy def, après moom mu demaat. Te waa ji à chaque fois danaa ko: "Bii mooy dernière fois, dinaa supprimer vidéo bi", mais du ko supprimer. Nee na benn jour waa ji si jëmam message ko ne ko: "Ñëwal sama kër, dama laa soxla." Mu ne ko: "Du ma ñëw." Mu ne ko: "Doo ñëw?" Mu ne ko: "Baax na." Fekk moom ndaw si joxoon na numéro magam waa ji, juste waa ji pour mettre ko en confiance daf koo laajoon numéro ki nga xamante ne si mooy grande sœur am, ne ko: "Waaw, benn personne bu responsable boo xam ne dinaa mën a jokkoo ak moom ak yooyu." Juste xale bi ndeysaan rek gëm ni que voilà, affaire casting la, comme woon nañ ci magam ak yooyu wala tudd nañ ci magam ak yooyu. Ci noonu mu jox ko numéro magam. Waa ji jël vidéo, seen vidéo ñoom ñaar yi ñu doon sekk, mu enregistré ko, mu envoyé ko magu xale bu jigéen bi.
Bi ko magu xale bu jigéen bi gisee nag, daal di tiit, yuuxu, woo xale bu jigéen bi. Xale bu jigéen bi jooy ba dagg. Mag ji ne ko jugal ñu dem. Mag ji bi mu jugee ànd ak moom gendarmerie, ñu dem gendarmerie porter plainte. Bi ñu porter plainte nag, waa ji ba ñu koy jàpp këram, affaire bi daf koo bett, parce que moom dafa yaakaaroon ne que dafay tiital xale bi rek, moyen de pression la yor, que bu ko téewee ci loxoom, xale bu jigéen tey ji moom lu mu ko ni defal, xale bu jigéen daf koy def rek, te xale bu jigéen bi du ŋaang, te xale bu jigéen bi du réagir. Moom loolu la foogoon amaana. Ci noonu xale bu jigéen bi ñu porté plainte nag, parce que mag ji moo gis vidéo bi ne ko lii da ngay porté plainte. Bi mu porté plainte nag, ñu dem kër waa ji, fekk nañ fa ay caméra, fekk nañ fa ay affaire, fekk nañ fa yeneen vidéo. Amaana waa ji kii sax du première kiiwam, du premier victime am, parce que moom à chaque fois daf naan la voilà, man maay kii nii, man maay directeur de production, wala mën naa laa booleeg directeur de production bi muy Ousmane Ndiaye mi nga xamante ne si ni nag moom lay wax. Ne la nag man damay liggéey ak Marodi, daal di créer faux personnage am, ne la diw nii la tudd, kii mooy directeur de casting bi et tout, que moom mën na la jël su dee man maa la booleeg yow. Après mu ni la nañu sekk, bu ngeen sekkee ma commencé di la chantage sexuellement, heure bu la soxlaa nga ñëw baa mu publier. Moom loolu lay def. Léegi nag fi mu toll nii dañ koy déférer au parquet, parce que nag li tax ñu koy li ñu koy toppee yëpp bari na, parce que harcèlement sexuel bokk na ci, parce que à chaque fois ngay woon nit ki ñëwal sama kër, ñëwal sama kër, ñëwal sama kër, harcèlement sexuel la, loolu délit la. Ba pare mu teg ci di ko chantage, soit da ngay ñëw, soit ma publier affaire yi. Loolu aussi chef d'accusation la. Production et possession de contenu pornographique non autorisé, maanaam xale bu jigéen bi yëgul tinul, en fait mu forcé ko enregistré ko ay ébat sexuel am moom ak waaj. Loolu aussi délit la te dinañ ko ko toppee, n'est-ce pas? Traitement illicite de données personnelles, parce que tamit mu ngi dugg ci compte jàmbur yi di xool nan la mën a fouiller wala nan la mën a amee ci yow ay données personnelles. Loolu yëpp mu ngi fi ne nii nag déféré nañ ko au parquet bu Dakar, di xaarandi nag jugement bi. Moom nag moom dafa collaborer, nangu na ni que moo def liñ koy toppee yëpp, weddiw ci virgule, bañu ci virgule. Fi mu toll nii moom mu ngi ci loxol yoon. Ñu xool nag fu wànnente di mujj gëtam. Mbokk internet nag, lii li tax man di ko dama gis ni que nag dafa am ñu bare bari ñu nga xamante ne si ci affaire u siiw dañ leen ciy nax. Ñu bare bari ñoo xamante ne si ni promotion canapé, siiw daf leen di jaral promotion canapé, siiw daf leen di jaral ñu tëdd, siiw daf leen di jaral ñu taxaw, siiw da leen di jaral ñu toog fu ñu warta toog. Siiw en fait, wala feeñ ci télé, wala joué naa ci série bi, da leen di jaral lu ne. Déjà dañuy yaakaar ne que boo nekkee actrice rek sa àdduna baax na, ñëpp buñ la xamee jeex na, da nga am ci millionnaire yi. Waaw, ba pare en plus de ça dañ lay fay ay millions, yëre yi ngay sañse dañ la koy may, greffage yi dañ la koy may, diw yi dañ lay koy may, publicité yi. D'accord na, bu dee da nga siiw mën nga am plus d'opportunité, gars yi mën nañ la woon ne la nga publicité ñu, parce que tamit du ñu jël koo xamante ne si siiwul pour ñu ni la dina nga publicité. Déedéet, ñoom dañuy jël à chaque fois koo xamante ne si mën na influer peuple bi, ñu door laa ñu influer, influencer autant peuple bi, ñu door laa mën a jël pour nga publicité. Loolu d'accord naa ci, plus d'opportunité, mais it am na ay inconvénients, parce que siiw du jàmme boroom fii ci réew mi. Déjà boo siiwee sa lépp ngi ci biti, yow inconsciemment wala boog temporairement, permanemment, yow yaa ngi en danger. Foo toll yaa ngi sóoraale que ni sama lii su xaawee ko fan laa jëm, parce que Sénégal yëpp kii nañ ma fi, xam nañ ma. Ku ci nekk ci célébrité yi am nga fi bés, am nga fi tàkkusaan boo xamante ne si Sénégal yi 72 heures nañ la ko toog waxal la loo xamante ne si lu ci ëpp defoo ko, da nga ko toog di ko muñ. Ñi am kii yu bëri bëri ñu amul mental bu fort, dépression la leen dikkee wala sax ñu xaru, loolu yëpp mën na ci nekk. Siiw bu bëri wala boog nga forcer li nga xamante ne si mooy siiw baaxul. Dama gis ni nag xale yi tendance boobu la ñu xewal jamono ji, siiw daf leen di jaral lu ne. Millions yi ngay dégg nag mën nga ko am boo toogee sa peggu ndey bee nga yor, bu dee sa wërsëg ngi ci rek daa nga ko am, bu dee sa wërsëg nekku ci doo ko am. Million jarta xëccu, góor gu am million jarta xëccu, parce que góor yor na fi million fii te yorin ba rafetul. Li jar a xëccu mooy may gu dëkk, may gu njëkk jarta xëccu, mais may gu dëkk. Góor gu nga xamante ne sii ni bu yoree ab 100 000 francs sax yéene na la ko, man jàpp naa ne que loolu moo gën ngay xeertu à chaque fois nan non million laa bëgg, million, te xamoo yow borom million yi nan la amee million wala lan la la ci mën a def. Góor gu yor ay million nag légalement te yéene la ko te di la ko joxe tamit, loolu kenn bañu ko. Ku ko am mu nekk lu gën ci yow, Yàlla na la ko suñu borom gën a sàmmal. Ku ko amagul nga bëgg ko, Yàlla na la ko Yàlla may bu dee mooy li gën ci yow. Bu dee gënul ci yow nag, Yàlla bu la ko Yàlla may. Loolu waaye di ñaan, Yàlla na ñaan mu jiitu ci kawam. Siiw nag à chaque fois ñu ngi gis xale jigéen yi ñu ngi dem ci série yi, ñu ngi dem ci li casting yi dafay fees ba fuy bay tuur. Ñëpp a bëgg a jouer série léegi, ñëpp a bëgg a siiw ci réew bi. Léegi man à chaque fois loolu sax daf may jaaxal tuuti li tax ñëpp bëgg a siiwandoo ndeysaan. Peut-être tendance la aussi tamit, siiw tamit kenn terew ko. Sénégal siiw fi yomb na, boo créé sa réseaux sociaux yi ni sax nga ne influenceur nga, mën ngaa siiw.
Waaye nag mu jaral la nga dem ñu naan la kaay tëdd, kaay simmeeku. Yow mës nga gis ku jouer film wala bokk série fii ci Sénégal? Jamra mu ngi fi, ñeneen ndax ñeneen ñu ngi fi, ay ONG ñu ngi fi. Sañoo jouer Sénégal nga sol sax deux pièces, dañ lay woo. Rawatina nga ni dung, ñu ni la nag yow neel dung nga def casting, nga ni da ngay ne dung nga def casting. Bu dee da nga jóge foo xamante ne si nii nag du réew taax, wala nga jóge ci yeneen réew yi nga dal si Dakar. Dakar même boo jógee ci yeneen ville yi nga dal Dakar, Dakar mode de vie bi bokkul. Da ngay laajte nga dal, ñu teg la ci axe. Même boo jugee ci yeneen région yi laa wax, nga ñëw Dakar, toogal nga xool, parce que nuñ lay naxee dafa yomb, nga ibbi sax xel mi nga def ci ndox, n'est-ce pas? Mais waroo jug rek constamment nga jóge sa fi nga dëkk rek nga ne yow mii da ngay dem nga songu fi nga xamante ne si mooy capitale bi, parce que nit ñi taluñu kenn. Dugg génn bi fii nii pour ñu nax la dafay yomb. Xale yiy dem Dakar ñu conseiller leen, liggéey moo leen fa yóbbu am, mais nan lañ koy amee si seen ñàkk, ñu conseiller leen ko, gën a jéem a teg leen ci axe daal, ba bu ñu demee tey jii ne amaana duñ tumuranke, duñu sànk, parce que pour nga tumuranke foofu dafay yomb, te boo tumurankee sa la nga xamante ne si nag mooy option yi nga njëkk a gis rek moom ngay daal di def, mooy ànd ak góor wala nga dem ñu di la nax yenn nax yi nii yu flagrant yi surtout. Mbokkente ne tey ñaari kawteef yooyu noonu laa leen indiloon. Bu fekkente ne am ngeen ci xalaat aussi tamit ci dernière bi rek, ngeen bindal ma ko ci commentaire yi. Waaye bu ci njëkk tamit nekkoon lu doy waar, bu ngeen ci amee xalaat rek wala loo xamante ne si mënees na koo baaloo suñu borom rek, ngeen bind ko ci commentaire yi. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax, ku ci mel ni Aminata Sy xaritu kana, maa ngi koy ziar bu wér a wér. Yéen ñëpp ñi nga xamante ne si ni yéenay bàyyi kana defal na la bisu, dégg nga Aminata Sy. Yéen ñëpp ñi nga xamante ne si yéenay bàyyi xel actualité Kawtef rek ci Thiès Info International, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Ku lim mën nga bañ a jum yi, mën nga manqué le, comme ni Talla doon wax. Yéen ñëpp ziar naa leen mbokk internet yi, di ziar Debo ak Kana Satu ñoo nekkoon ci technique bi. Ñu joxante dig daje ba suba incha Allahu rabbi ci yeneen actualité Kawtef. Ay ca d'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info International. Ba suba incha Allahu rabbi.